صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di yëkkati kàddu gi ci ndigalu suñu autorité yi, ci bopp yi ministre de la Santé, docteur Ibrahima Sy. Mais fii Touba, lépp lu ñuy def dañ koy def ci ndigal ak ci kilifteefu xalif général des Mourides. Li ñuy dëgg mën nag mooy màggalu Touba. Màggalu Touba, ku ko dégg xam ni day am affluence, parce que Touba lu mat 5 million nit nañ fi daje. Nekk ci 2 fan, 3 fan lañ fi ñëw. Loolu moo tax fii hôpital Matlaboul Fawzeyni, comme yeneen hôpital yi, dañuy joxe 5 fan yoo xam ni gratuité lay nekk. Bu ñu nee 5 fan gratuité, d'abord c'est du 31 fan weeru juillet ba 4 fan ci weeru août. Ku ñëw ci hôpital bi doo fay. Hôpital bi, 700 nit ñoo fi liggéey. Ñoom ñëpp dañ leen a réquisition. Réquisition mooy dañ leen a wax dañuy liggéey si. Donc tàmm nañ ko tamit. Donc si 5 fan yooyu dañuy ñëw liggéey si. Si nit ñooñu am nañ si lu tolloog 100 médecin, 70 fii liggéey ak ñeneen ñoo leen jàppale. Am nañ si 350 sage-femme ak infirmier yoo xam ne dañuy jàpp si liggéey bi. Am nañ si 220 ay agent administratif yu jàpp si logistique bi ak lépp li nga xam ne war nañ ko def ba lépp yemb.
Volet médical bi, actuellement suñu service yëpp ñu ngi nekk mobilisé wu pour que màggal bi jaar yoon. Bu dee commission, ndax dañu am ñaari commission: am na commission médicale, am na commission administrative. Commission médicale bi def nañu seeni besoin, muy côté médicaments yi, intrants yi, réactifs yi nga xam ne nii nit ñi dañ koy soxla pour faj bi. Donc besoin yi yëpp ñëw na ci man, def naa bon de commande yi, envoyé nañ ko. Donc semaine bii normalement livraison yi dina ñëw. Directeur tamit génne na moyens yëpp, vraiment mobiliser na personnel bi yëpp. D'ailleurs, 5 jours yooyu dañuy réquisitionner personnel bi, kenn du ñibbi sa kër, fii la ñuy toog. Am na ñoo xam ne sax fii la ñuy fanaan ci hôpital bi.
Année 2025, hôpital Matlaboul Fawzeyni jot naa faj 2084 malades. Opération yi, def nañ lu ëpp 56 interventions chirurgicales yoo xam ne dañ ko def en urgence, yeneen ñu def ko en différé, mooy yoo xam mënoon na xaar, ñu xaar ba après màggal ñu soogaa di ko def. Li ñëw bees ren nag moom mooy tri pédiatrique. Lépp loo xamante ni consultation pédiatrique la, boo ñëwee rek dañ lay yóbbu foofu directement, ñoom ñu def seen tri. Bu la nee hospitalisé, bu leen ordonnance, ordonnance la.
Wala organisation màggal duñ ci gan, parce que ça fait 21 ans ñu koy def. Loolu moo tax que équipe bi maintenant ñu ngi sur place. Macha Allah, équipe bi xam nañ li ñu war a def. Personnel boo leen bàyyi woon sax dañ ko liggéey. Ñun nag, màggal su ñëwee, chaque année li ñuy def mooy dañuy def un dispositif boo xam si ça permet une bonne prise en charge des pèlerins durant les 5 jours, mooy 5 fan yi nga xam si gratuité lay doon ci wàllu hôpital. Ku wax hôpital wax système d'accueil. Accueil bi mooy tri médical la ñuy njëkk a def, mooy tri bi nga xam si moom mooy recevoir képp ku xam si tey da nga am feebaru sa yaram di metti, nga feebar, nga sibbiru, mooy tri médical bi. Te tri médical dañ ko boole ak aussi urgence médicale, parce que tri bi bu recevoir malade boo xam si kooku dañ ko war a jël en charge ci urgence, ci lu gaaw gaaw gaaw, dañ ko yóbbu ci urgence médicale bi. Ba ci li leen ci wàllu hémodialyse sax, dañuy def ba def troisième branchement, parce que am na ñoo xam ne tey dañuy ñëw am feebaru roño, war a màggal si, ñoon tamit il faut ñu defal leen dialyse, ñu créé ni ñu màggal si jàmm, dellu si jàmm.